Sénégal, nuyu naa leen. Yéen léegi umpalewu leen ni man catholique la, doomu jàngu la. Kon boog ñi tàmbalee waxtaan bi, ndaxam fàttali démb di ko nettali tax na ñi war a xam tey naka lañu war a dundee. Bu ñu demee ci Révolution française, gannaaw bi ñu defee seen révolution ba noppi, dañoo faagaagal, éliminer lépp luy màndargal buur ba fa newoon ak ñi ko teeloon tànk, muy jàngu bi. Chine, bi ñu defee seen révolution, xeex ak Japonais yi fa nekkoon, muy Mao, ba dàq ñi fa newoon, daa leen noot, dañoo dellu def seen révolution culturelle. Révolution culturelle mooy doomi réew ma ñi fa newoon, ñi leen daan noot, soppi seen ay xel ba ñuy xalaatee ni ñoom la ñuy xalaatee, di doxal ñoom li ñuy doxalee. Ñooñu noonu ñoom la waa révolution culturelle ba daan rëbb ci quartier yi, leen di éliminer. Amaana ay nit ñu nga xam te ne seen ay mbokk ñoo ngi cowoon, seen ay dëkkandoor, ay prof université, ay journaliste ak leneen ak leneen. Ñi daan jàppal tànk ñi la daan noot, révolution culturelle ba ñooñu la doon viser pour jëlee leen fa, pour révolution bi am sens. Mais ñooñu dañ leen génn, dañ leen fa jëlee physiquement. Sénégal fu mu toll nii, gannaaw bu ñu defee suñu révolution ba noppi, na ñoo xam ne ñoo doon jàppal tànk régime yi fa nekkoon, jàppal tànk système bi, naxal suñuy xel, bañ ñi mën a affirmer réew. Kon boog ñooñu noonu, ñi mel ni ñoom Cheikh Yérim Seck, ñi mel ni Moustapha Diakhaté, ñi mel ni Maître El Hadj Diouf, ñooñu noonu ay junneew junni personne la ci biir société sénégalaise. Nañ leen bàyyi xel, ndaxam ñooñu noonu ñoo ngi fi ba tey. Bu doon système bu njëkk ba woon, mënoon nañu doxalee na France doxaleen wala na Chine doxalee woon, waaye jamono sa soppeeku na. Bu woon seen pexe juboon, révolution bi du yegg fu mu yegg nii. Kon Sénégal, ñii di jóg di wax, jóg di xalab, ñooñu noonu duñu mës a bëgg Sénégal, ndaxam ñii bañuñu Ousmane Sonko, ñii bañuñu Diomaye, bañuñu waa Pastef. Ñii ñi bañ mooy Sénégal. Ñii seen bopp rek moo leen doy, seen bopp la ñu bëgg, seen bopp la ñuy.